Bi nga xamee ne man 1000 francs laay am, diw 1 million lay am. Pourquoi nga xam loolu ba pare wax ñu ko? Mu ne parce que damay bañ yow mi nar a am 1000 francs nga jaaxle ci sa bopp. Ku ne nga tam ko dëmm.
Fekk na
ku ne nga tooñ ko ni moo tax awma, ku ne nga ni moo ma liggéey. Damaa bëgg nga xam ne man maa programme ci yow 1000 francs. Yow mi nar a am million tamit, damay bañ nga beew ci sa million ba tax ni ñoom dañoo yaafuus moo tax, ñoom dañoo waye di moo tax, ñoom dañoo dof moo tax, ñoom seen ndey liggéeyul moo tax, ñoom seen baay baaxul moo tax. Bu ko jàpp mukk, man Yàlla maa programme ci yow million. Dégg nga wax jooju?
Të.
Moo tax mu ne nag kon maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraha inna fi zalika allahu yasin. Nga ne ko lu tax Yàlla mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum wala tafrahu bi ma ataakum, pour que doo jaaxle ci li lay rëcc te it doo beew ci li nga am, ndax wallaahu moom Yàlla laa yuhibbul buggul kulal muxtalil faxuur, bépp nit buy tiitaru. Kon donc programme bi, Yàlla dafa xam nit ku nekk li nga nar a jëf, mu bind ko.
Bi may ubbee sama laaj mooy, professeur, dañu wax ni Yàlla subhanahu wa taala, avant ñuy juddu ñun ñëpp, kenn ku nekk programme na la li nga war a am, li nga war a doon, safara nga jëm wala àjjana nga jëm, da ngay baax wala da ngay bon. Yëpp Yàlla bind na ko avant ñuy jiit na suñu judd. Léegi nag ma bëgg a xam, professeur, comme Yàlla moom moo programmé ki war a bon bon, programme ki war a baax baax, ki war a am mu programme ku war a am, ki war a ñàkk mu programme ku war a mu war a ñàkk, ki ne ci diggante bi ne ci diggante bi. Kon lan moo tax kon ki bon Yàlla di ko mbugal? Est-ce que moom defam la, moom mi bon? Est-ce que kon su fekkee sa xel rek doo wax ni Yàlla moo ko programmé loolu, la moo taxoon moom mu koy mbugal ak fas yéene ko dugal safara? Ci destin laay laaj nii.
Ah waaw, xaaj nga yaa ngi laaj question boo xam ne bëri na torop ñu mu perturbé, bëri na torop ñu mu traumatisé, bëri na torop ñu mu jaaxal, mënuñu ko comprendre, parce que Yàlla nee na moom du tooñ. Te Yàlla wax loolu.
Moo ko wax de, waaw.
Kenn ku nekk sa jëf moo lay fay. Ba pare moom Yàlla mu di ko programme ne yow moom ak lu mën a xew, yow moom safara nga jëm, parce que yow dama lay def nga nekk bandi. Kon Yàlla dafa tooñ te Yàlla du def loolu.
Dëgg Yàlla.
Dañoo déggul souvent li Yàlla wax. Yàlla neewul programme naa ngeen bon, dafa ne li ngeen def lépp bind naa ko lu jiitu ngeen koy def. Mooy xam naa li ngeen nar a def. Est-ce que dégg nga?
Xam naa li ngeen nar a def.
Waaw kay, ma bind ko. Xam nga Yàlla mënut a umpale. Dégg nga wax jooju? Yàlla mënu la ñàkk a xam.
Dara réeru.
Yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def, mu toog di xaar ba xam lu ngeen nar a def. Loolu mënu ko dal moom Yàlla. Est-ce que dégg nga wax ji ngir Yàlla?
Dégg naa la bu baax a baax.
Yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def, toog naan ah naa xool ba xam lu ñuy def quoi, xam naa ne moom yéen moom ma seet ba xam moom xamagul quoi, mel ni ko mel ni comme ñun xamaguma. Non, moom xam na déjà Li nga nar a def yow.
li war a xew suba.
Yow Njaga, li nga nar a def ci décision bu neen décision bi ki ne Yàlla xam na ko lu jiitu, bu ko neexee mën na ko bind. Yàlla ba mu nee alastu bi rabbikum, ruux yépp ni waaw. Ci biir waaw googu ku nekk ci nga exprimer sa melokaan, mi ngi nekk ci biir waaw gi nga wax. Li nga nar a def lépp déjà yow ci sa bopp la, sa décision bopp la, sa jenguk bopp la wala sa jubuk bopp la. Yaa décidé loo xamante ni si loolu nga bëgg a def, loolu nga bëgg d'abord, loolu nga bëgg. Avant loolu ngay def mooy li nga bëgg. Xam nga ki bëgg a gëmadi, ki gëmul dafa fekk bëggut a gëm. Mais ki nga ki bëgg a gëm fokk day gëm.
Day gëm, wallaahi.
Xam nga boo gisee Yàlla di wax ni du ngeen mën a waar sa Alxuraan ji, du waar lu dul ku gëm. Munoo waar yow Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lu dul ki gëm. Innaka laa tusmi'ul mawta.
Wallaahi.
Yow munoo dekkil, munoo déggloo ñi nga xam ne dañoo tax duñu dégg. Wala tusmi'u summa, munoo déggloo ñi tax ñi nga xam ne ñoom mënuñoo comprendre. Wala anta bi haadil hum yi, te nekkuloo ku mën a gindi. Xam nga fële dégg la wax, fii gindi la wax. Munoo nekk ku mën a gindi ñi silmax, mooy ñi nga xam ne il voit pas. In tusmi'u, doo gindi, doo gëmloo lu dul du la gëm, lu dul ki nga xam ne gëm na sama aaya yi. Est-ce que dégg nga wax ji? Mooy kooku gëm na ni Yàlla am na. Man xam naa ni ki nga xam dafa judd rek ci xolam. Moom gëm na ni, yëg na ci xolam ni Yàlla daal am na. Te bëgg na recherche Yàlla boobu, mais xamugu ko, mënugu ko identifier, xamagul nu mu koy melal. Kooku boo dikkee indil ko Alxuraan mu gëm Yàlla. Mais ki nga xam ne dans son cœur déjà moom dafa buggul ngëm affaire, da ngay gis ni koo xam ni affaire Yàlla ak yonent bugg ci dégg dara, bugg ko. Boo koy wax da nga koy déranger, buggul dégg loolu. Kooku buggul gëm, kooku noo koy gindee?
Doo ko gindi.
Kooku naka la mën a gëmee? Kooku naka la Yàlla mën a gindee ki nga xam ni buggul a dégg, buggul a comprendre?
Mënul nekk.
Mooy ki nga xam dafa rejeter la foi. Bu yàggee Yàlla tëxal ko. Bu Yàlla yàggee Yàlla mooy def kii dootul déggati moom, dootul xam, dootul comprendre, parce que buggul. Lépp mi ngi dépendre kon ci baatu bëgg boobu, départ bi. Bëgg nga gëm Yàlla wala bëggoo gëm Yàlla? Ndax du ma seen borom googu mooy ndax nangu ngeen bëgg doon ma doon seen borom, ngeen gëm ma man Yàlla wala déet?
Ku nekk sa waaw dikk feeñal sa biir sa li nga say décision. Ci sa biir waaw lépp ngi ci li nga nar a def, Yàlla xam na ko. Bi Yàlla déggee waaw, xam na sa waaw gi li mu ëmb.
Wallaay ndeysaan.
Dama lay jox ñetti exemple waaw. Bu ne alastu bi rabbukum, ndax duma seen borom, ma daan ne ah waaw. Sama waaw googu mooy de wérul.
Waaw, parce que am na lu ca làqu. Waaw, am na lu ca làqu.
Su ma nee wa ilaa ma ni ah waaw moom day waaw. Waaw boobu ba tey ci beneen degré la moo tax ne bee.
Wallaay wallaay.
Ak ki nga xam su ma nee da nga xam ma ne ah waaw waaw. Ci certitude la gëmee. Exemple la rek bu ma jox ci noonu. Waaye Yàlla fu mu koy déggee ëpp na li ma wax. Bi Yàlla ne alastu bi rabbukum rek ñu ne balaa ci lañu nangoo ñiy gëm gëm ñi dul gëm-gëm. Kenn ku nekk Yàlla xam na munul umpale, munul bañ a xam. Il ne peut ne pas savoir lui.
Li ngay doon.
Il sait déjà. Xam na ni yow mais ak lu ñu mën a wax da ngay lànk. Kooku ci yow la nekk, sa décision bopp la. Mu ne kii xam naa li ma nar def, daal di koy bind. Ki nar a gëm mu xam ne xam naa li ma nar a def, daal di koy bind. Moo tax bu waxee maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi, foofu mooy partie bi nga xam dafa am yoo xam ne décision boppam la, mooy sa wërsëg, sa dund ni muy toll, ñaata fan ngay dund, ñaata at ngay dund, ak sa wërsëg yooyu ak lii dal ci kaw ci ay nattu.
Loolu moom la.
Loolu moom moo ko décidé, moo ne diw moom lii laa koy nattoo ci dundam, ak lu mën a xew moom lii laa koy nattoo, muy président muy yalwaankat moom lii laa koy nattoo, diw moom mu nekk wàll yi mu nekk sëriñ ak fu mu mën a jaar moom lii laa koy nattoo.
Lii dina ko dal, waaw. Lii laa koy nattu.
Kon donc bu ko neexee mu ne maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum wala fi anfusikum wala ci seen jëmm yi illa fil kitaabi, lu dul def naa ko ci téere min xabli an nabraaha, lu jiitu sa judd yow. Inna fi zalika ala llaahu yashir. Loolu ma yomb la man Yàlla.
Wallaay wallaay.
Gis nga dégg baat bi, bind naa ko li nar a dal ci kaw suuf si yëpp, du dikk mukk benn musiba ci yéen lu dul man Yàlla bind naa ko.
Bind naa ko pare.
Da ngay yëg ni kon musiba bi dafa jiitu bind gi. Dafay mel ni dikkuk musiba gi dafa jiitu bind gi.
Dafa jiitu bind gi.
Yàlla dafa yëg ni musiba gi dana ñëw ba pare mu bind ko. Asa min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, da soog ni illaa lu dul def naa ko ci téere ba lu jiitu sa judd. Loolu nag lu ma yomb la. Ñu ne ko mais Yàlla pourquoi nga programmer loolu wax ñu ko bi nga xamee ne man 1000 francs laay am, diw 1 million lay am, pourquoi nga xam loolu ba pare wax ñu ko? Mu ne parce que damay bañ yow mi nar a am 1000 francs nga jaaxle ci sa bopp, ku ne nga tam ko dëmm, ku ne nga tooñ ko ni moo tax awma, ku ne nga ni moo ma liggéey.
Fekk na ma
Damaa bëgg nga xam ne man maa programme ci yow 1000 francs. Yow mi nar a am million tamit damay bañ nga beew ci sa million ba tax ni ñoom dañoo yaafus moo tax, ñoom dañoo waye di moo tax, ñoom dañoo dof moo tax, ñoom seen ndey liggéeyul moo tax, ñoom seen baay baaxul moo tax. Bu ko jàpp mukk, man Yàlla maa programme ci yow million. Dégg nga wax jooju?
të të të.
Moo tax mu ne nag kon maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraha inna fi zalika allahu yasir. Nga ne ko lu tax Yàlla mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum wala tafraw bi ma ataakum, pour que doo jaaxle ci li lay rëcc te it doo beew ci li nga am, ndax wallaahu moom Yàlla laa yuhibbul buggul kulal muxtalil faxuur, bépp nit buy tiitaru.
Wallaay.
Kon donc programme bi Yàlla dafa xam nit ku nekk li nga nar a jëf mu bind ko, mais nekkul moom moo la programme ni la yow lii laa lay mel loo. Waaye nag li ngeen nar a am ci wërsëg loolu programme am la, loolu moo ko pour décider, moo ne yow moom temps ngay am ak foo mën a jaar di nga ko jot. Loo jàmbaar jàmbur doo am li nga wurta am, loo yaafus yaafus di ko jot li sa wërsëg.
Di nga am li war a am.
Moo tax Ali ibn Abi Talib ni la sa wërsëg bu nekkoon ci jëw gaynde ñëpp di daw di ko jëli, waaye bu ñu demoon ba juróom-ñaari asamaan ngay ut pepp ndox te sa wërsëg nekk fa doo ko gis, doo fa gis ndox.
Danga ko jëli. Wallaay. Doo ko gis, wallaay wallaay.
Alaa.
Tey Alaaji Maxtaar Njaay Al Amin, Yàlla jox ko wërsëg, Yàlla na ko Yàlla yokk. Mu jël ma ni ma 10,000 yi ma moom laa lay fay chaque weer. Léegi man bu sama wërsëg man Yàlla da ko programme ci loxoom moom wala moom wërsëg bi moom?
Déedéet, sa wërsëg la bu Yàlla jaaree ci loxo.
Kon far force dafa war a ñëw ci man.
Ala kulli xaal moom la cay wërsëgam barewul di lam ca lekk, lam ca naan, lam ca sol mbubb rek la ci am. Ëpp ma xaalis.
Waaw, dëgg la de.
Parce que li muy buñ day lekk nga lekk, mu naan, mu fanaan ci benn lal nga fanaan ci benn lal, mu naan ndox nga naan ndox, mu lekk ganaar ma lekk ganaar. Où est le problème?
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Waaye dafay dalal xel. Ma ne ah xaj ma jama fall man de denc naa 5 milliards. Dana dalal xel, dana sécuriser, dina am loo mën, lu mu mën, loo dul mën.
Dëgg la.
Man mën naa xëy man mi am 5 milliards construire benn immeuble, yow mënoo koo construire.
Dëgg la.
Waaye lu ma fa mën a defit mën naa am immeuble du ma ci sax fanaan, du ma ci dëkk, dama koy romb di ko xool ni ñëpp di yéeg ak wàcc ñi ñëpp rek.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, maag ñëpp koy bokk, ña cay yéeg di wàcc di yéeg, ma it ma cay yéeg di wàcc donc rien d'autre. Bu génne woon milliard mille milliards bu ko génnee du bénéfice, da koy teg ab compte fee ca banque ba tëj ko donc du tere la nga cay lekk ak la ngay sol mbubb mënoo ko cee passé.
Wax nga dëgg de.
Donc léegi nag Yàlla day jël benn jaamam Def ci moom jikko yu am dënn ak ubbeekoo tabe gu ko permettre mu mën a jàttali, mu mën a tasaare xéewal Yàlla yi. Yàlla def ci moom wërsëg mu jox ko jaam.
Allahu akbar.
Soit mu naj ko, Yàlla nattu ko ca, laaj ko, àtte ko, soit mu tabe ca, Yàlla fay ko ci yiw àdduna ak alaxira.
Allahu akbar.
La kulli xaal, loolu rek mooy am. Waaye Yàlla dana jël benn jaam jox ko parce que gis na ci moom ay qualité yu tax mu yéene ko yiw wi, tax mu jox ko wërsëg woowu. Te loolu nekk rôlam, nekk nattoom, nekk coonaam, nekk tamit buntu xéwalam. Xamoo nit ñaar yëpp ay ànd. Li lay lor ak li lay jariñ ñoo ànd nii toujours.
Li lay lor ak li lay jariñ.
Li lay jariñ ñooy lënkoo, du ñu teqalikoo mukk. Foo dikkee lu lay lor rek lu lay jariñ a ngi ci biir, lu lay jariñ rek lu lay lor a ngi ci biir. Moo tax alal tamit dafa bokk ci yi nga xam ni mooy li lay lor, mooy li lay jariñ.
Barakallah.
Ala kulli xaal, moo tax Yàlla tëreel noonu wërsëg.
Barakallah, leer na nañ, macha allahu taala, yal na Yàlla defal.